Waaw grand, loolu nga wax moom lu am la. Sant Lakor bëri na ci France yi trop, tubaab yi bëri na ci lool. Am na sama rakk bi nekk Espagne sax, am na benn tubaab bu ko mës a envoyé email doon ko wax ne boo ma toppee dinaa la wax sa sant bi fan la soxee ko, fan la jógee. Bëri na fii France lool nag. Comme Ale dafa nekk ci émission am, ñu ma bàyyi ko mu continuer def liggéeyam. Mais macha Allah, ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax lim fi jot a dugal, lu leer nañ la fi wax. Waaw, léegi Francfort boobu moom yaakaar naa daal kookuy wax Kodou Lakor lay wax. Kodou Lakor moo nekk Allemagne foofu noonu, doomu tonton Abdou Lakor la, oustaz. Asalaamaaleykum. Waa grand Demba, li nga wax noonu la, mais nag Mari Bousso boobu noonu jurut Ndongo Lakor. Mari Bousso boobu moom moo jur suñu papa Thiawa Mari Lakor. Mais niñ ko indee ba foofu noonu la. Ndongo Lakor, Mati Bousso mooy yaayam. Mook Mari Bousso boobu nag ay mag rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Mamadou Yaama Siin boobu noonu, Mariama Lakor mooy yaayam. Mariama Lakor mooy yaayam. Mariama Lakor la tudd, yaay Modou Yaama Siin. Merci, ba ci kanam ñu comme ma bàyyi ale daal mu continuer waxtaanam, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Man la Mam Abdou, ma delsi rek. Déglu naa sa audio boobu noonu di wax suñu bàyyi Jibi Njaay boobu, Jibi Korka Njaay. Yaayam santutoon Lakor, yaayam Buso la sant. Moom mi ngi bokkee ci famille Lakor bi, ñi ngi bokkee ci wàllu Mbusoobe. Moom yaayam mi ngi tuddoon Korka Buso. Korka Buso boobu ak Mati Buso ak Mari Buso ñoo bokk ndey ak baay. Mari Buso moo jur suñu papa Caawa Mari Lakor. Mati Buso moo jur suñu baay Ndongo Mati Lakor, ñu koy wax maam Ndongo Lakor. Moom noonu lañu bokkeek moom. Loolu nga wax nag ci suñu baay Jibi boobu noonu, macha Allah, nit ku baax a baax a baax a baax, ku Yàlla baaxaloon la, koo xam ne ki diine rek la doon dund, léppam moom diine la woon. Ku seddoon nag, sedd sedd affaire àdduna, dara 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 la ci wax doon. Maa ngi fàttaliku benn bés bi ñuy xale, aljuma bu jot cëli la daan jullee si juma, suñu kër la daan yendu ba ngoon mu soog a ñibbi. Benn bés mu ñëw war a jàpp, sama papa jox ko satale ki na ko keel ci robinet bi, demal ci robinet bi wut fi ndox. Mu nag ah, man kat caawa, man jotuguma, jotumoon a xam nag nu ñu ubbee ab robinet. Pour ma wax la loolu rek ne nu mu dëddoo woon àdduna dara. Keroog xale dañ doon ree ba sonn. Daraam daal àdduna daal dara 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 lu ci bëggutoon. Ku Yàlla baaxal la woon, ku baax a baax la woon. Beneen bi ci si ñaanu ba li nga doon wax noonu ci affaire Alburi bi, xam naa ne yaakaar naa aale dina si ñëw. Woon naa ko léegi, mi ngi si problème mu connexion, xam naa la am, parce que may wax ak moom sax dafa dagg. Mais pour ma bañ ko dagg rek, moo wax la tuuti ne kooku ñu doon wax ni du bàyyi Mam Abdou. Mam Abdou ci boppam la, moom moo ñaanaloon, moom moo duggaloon xalwa Alburi, moom moo defoon histoire boobu noonu. Mam Abdou Menge la, moom la ñuy, moom moo tëdd foofu noonu ci boori poste bi. Xam naa ne ci kanam tuuti ale su amaatee connexion dana dugg si leeral lu bari bari, pour ma bañ koo dagg rek. Di la wax ne tuuti rek, xam naa ne xam naa ci kanam su Alioune duggaatee gën a, parce que histoire bi des na lu bari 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 bari, dina la leeralal bu baax a baax diggante Lakooreet ak Njóobeen. Du loolu du ab demelante, du demelante ak dëkkalante, déedéet. Benn famille bi la, dañoo duggante comme ni Mbusoobe duggee ci Lakooreen, Njaayeen dugg si noonu la Jóobeen duggee ci biir Lakooreen, Lakooreen dugg ko ci biir Njóobeen.
Benn famille bi la, dañu jaxasoo. Incha Allah, yaakaar naa bu connexion normale dina ci dikk bu baax a baax ba indi mbokk gi diggante Lakoor ak Jóob Njóobeen, diggante Lakooreen ak Mbusoobeen, diggante Lakoor ak Ciineen. Waaw, fànn bu nekk ci biir Jolof, soo xoolee Lakoor dafa am même ba Jori. Soo demee Jori, Alaaji Makanni Maari, yaayam Maari la tudd, Maari Lakoor mooy Alaaji Makanni mu mag ma. Yaa sama ñoom nijaay Momar Talla ak Ngañ Demba, ñoom dinañ ko xam. Alaaji Makanni kan ci Jori, yaayam ci Lakooreen la, Maari la tudd, Maari Lakoor. Maam Alpha moom moo ko jur, moom mooy taawu maam Alpha. Pour mu wax la nag Lakoor ak la famille Ndiaye, la famille Diop, la famille Sine, benn famille bi la, dañu jaxasoo, dañ doon jëlante suñu biir. Da ngay gis Lakooreen dem Njaayeen jël fa, Njaayeen dem Lakooreen jël fa, Ciineen dem Lakooreen jël fa. Maa ngi lay wax léegi nii ne Modou Yaama Siin ci boppam, Mariama Lakoor moom mooy yaayam, di mag ci maam suñu baay Ndongo Lakoor. Pour ma gàttal foofu rek ne incha Allah xam naa ale su duggsee dina la gën a leeral mbokk gi diggante Njóobeen ak ñun dañ si am ay bàjjan yu bari. Waaw, dina la leeral bu baax a baax daal, dama bañ ko dagg, dina la leeral bu baax a baax. Duñ ay dëkkandoor, ay mbokk lañ, ay mbokk dañu bokk. Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di wax sama nijaay, déglu naa sa audio yi, macha Allah, histoire bi maîtriser nga ko bu baax sax, xam nga nu mu demee. Ay murit lañ, benn côté bi ay murit piir lañ. Ci wàllu mbusoobe boobu, benn mbusoobe bi la bi Mam Jaara, mais am na ci beneen côté tam ci famille Lakoor bi koo xam ne bii day dem ci Sëñ Touba, parce que dañ fa jëloon soxna. Loolu damay bàyyi Ali dina si ñëw incha Allah ci kanam, mais moom bu ñëwee dina gën a leeral bu baax a baax côté boobu nu mu demee. Mais ni nga ko waxee noonu, macha Allah, noonu la. Mbusoobe bi foofu la, benn mbusoobe bi nekk Jolof ak Mam Jaara benn famille bi la, benn famille bi la. Góor googu nag moom, góor googu moom liñ ci wax moom Yàlla moom daal, Yàlla rek a ko xamoon, moom Yàlla rek moo xamoon góor googu nu mu meloon, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla xare aljanna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Man la Mame Abdou Lakor del si war rek di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Di wax jaajëf sama rakk ji, macha Allah. Dama nekk nii ci liggéey, moo tax sax du ma mën a guddal, mais sant la, gërëm la bu baax a baax a baax a baax. Waxtaan bi macha Allah am na jotal bu baax a baax a baax, rafet na lool, rafet na lool. Nit day xam ay mbokkam, nit day xam fi mu bokk. Te ni nga waxee ni nag nab nabi woo yow bokkul ak Balbina, hein, parce que Balbina moom dafa commencé woon di la sànni xeer, mais xam naa ne tey bu dégloo lii nag moom dina la jël ci suuf nag tuub. Macha Allah, rafet na lool, rafet na lool. Jàngee nañ ci lu bari bari bari, ñun sax xamal nga ñu lu bari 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 bari. Te xam naa ne problème mu connexion la, mënoon nga gën a xuus bu baax a baax a baax, parce que xam naan la gëstu kan nga. Mais jërëjëf, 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 merci beaucoup. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Mame Abdou, ma del siwaat rek. Di wax suma tonton, xam naa ne Alioune dina duggaat léegi yaakaar naa, mais sëñ Babacar tam ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la wax ne juumaloo ni nga ko xalaatee noonu ci ma Alpha ak xam nga rek suñu mbokk ceddo yi, tur dañ koy yàq, mais ni nga ko xalaatee noonu la. Tur bi turu olof, turu arabe la. Nit ko am dégg-dégg, nit koo xam ne kii macha Allah ku Yàlla may fasa ku am moom lañ ko daan wooyee, mais olof yi ñoo yàq tur wi, tuddee ko Alpha. Sama doom bi ma bi nekk nii ci sama photo bi ci bi moom la tudd, sama papa laa ko tuddee, parce que sama papa dañ koy wax caawa, mais Alpha la tudd. Mais ni nga ko xalaatee noonu la demee, tur bi la ñu yàq. Merci beaucoup.